Alors tonton Ndiaga, laata ñuy ñëw dugg ci actualité di waxtaanee politique, parce qu'il n'y a pas que la politique justement, il y a notre société qui fait cette thèse de politique là. Aujourd'hui dañuy waxtaanee financement yu bëri yi góor ñi di financer jigéen ñi, te léeg-léeg sax jigéen ñi di leen financer. Nga gis góor goo xamante ni day tëddee njaaxanaay mel ni jaam, benn asma di ko financer. Donc waaw, loolu rek lay xaar.
Non, dafa am ñoo xam ni ay góor la yoo xam ni du ma leen xarab, du ma wax parce que dañoo non, c'est-à-dire que dañoo tabe. Dafa am ñoo xam ne dañoo tabe.
Macha Allah.
Maanaam dañoo mën a maye daal. C'est-à-dire que du gel bi rek moo tax ñuy maye. Boo demee seen kër dañuy maye. Kooku jikko la. Du ma ko wax dara. Mais dafa am koo xam ni dafa ñëw fekk Roqaya bëgg ko. Bi mu ko bëggee mu fekk fa beneen Faal Njaga, il faut mu wane dooleem.
Waaw.
Wan ni ko dinaa la defal.
Dëgg la.
Loolu diw mii dul defal.
Ouais.
Loolu nag ñàkk a gëm sa bopp da ciy jouer, mais tamit xam ni jigéen ñi dañoo bëgg xaalis, c'est-à-dire que ñoom xaalis a leen gënal seen amour.
Ah.
Du ñëpp de, tonton Ndiaga nag mi ngi bëgg ñaaw.
Non, day dina ñaaw sa incha Allah. Xam nga lu tax? Gis nga relation bu ñu demee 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 ba nga xam ni dañoo jiital am-am dàq mbëggeel, relation ba fu am-am bi jeexee relation bi jeex. Waaye am na jigéen ñu gore ñoo xam ne tey bu ñu la waxee tey ni ñoo ngi ci sixième étage, li leen ko may démb mooy xaar ko fa. Am na jigéen ñoo xam ne tey ñoo daan jox seen paas seen copains yi, ñoo leen daan jëndal souvenement, ñoo leen daan jàppale ba tey kooku takk liggéey, Yàlla wërsëgale ko mu dugal ko ci kër goo xam ne bu la laajee, bu la waxee fa mu jaar. Am jigéen ñoo xam ne ñu mel ne Asma, lu waxtaan bi neex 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 neex.
Waaw.
Boo yegsee ba ni bonsoir, au revoir la ñuy xaar, parce que au revoir bi saa su nekk rek day am luñ fa bàyyi.
Day ànd ak
Ah, ndekki bi, reer bi, añ bi, ça dépend ci waxtu bi nga fa seet.
Yaa ngi dégg? Léegi nag boo xasee ba ni bonsoir ba yegsi, soxla li ngay wax intéressé tu leen mooy tàgg li nga fiy bàyyi.
Au revoir bi rek.
Mi ngi bëgg ñaaw.
Ndax mbëggeel la.
Waaw.
Ci ñaari côté yépp nag da ciy am. Mooy parfois tamit gel bi gis góoku góor ki xam ni kii jantal la, a benn bakkari la, boo ko fi bàyyee bu ngoonee day dem seeti ji diw wala day dem seeti ji diw, day dem seeti ji diw. Léegi nag li muy def moom mooy da koy jéem a téye. Nan la koy téye? Mooy mën na koo téye ci jongeem, mën na koo téye ci xaalis, mën na koo téye ci lu baree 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 bare. Mais relation yi ñuy seetlu léegi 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 ci réew mi mooy lu ci baree bare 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 bari mbëggeel dañ koo denc. Wut am-am. Imagineel da ngay gis benn xale bu jigéen boo xam ne day am ñaar, day bëgg professeur te Yàlla tax, xaarul ci professeur dara. Dara.
Ci alal.
Ci alal. Merci. Xaaru ko ci dara ci alal.
Waaw.
Mais moom dafa am ay soxlay boppam. Dafa am ay soxlay boppam. Dafa am ay bëgg-bëgg boppam yoo xam ne yow mënuloo ko koo fajal. Te pourtant moo dàq ci groupe bi, mais Yàlla ki mu ko nattoo mu bëgg ko yorul dara. Léegi day am beneen waay joo xam ne ci wetam.
Tonton Ndiaga lay doon.
Tonton Ndiaga lay doon. Tonton Ndiaga moom it xam na ni Asma mi bëgguma.
Ah ouais.
Yow la bëgg te yoroo dara. Mais man damay bëgg a génnee ay koppar. Saa su nekk di ko convaincre ci ay am-am. Ci ay restaurant, ci ay voyage, ci ay marque pour wan ni ko kat toogal sama wet. Kee du dara. Mais marque yooyu nga koy jox yëpp, am ay crédit yooyu nga koy jox yëpp, du la ci masa woo.
Quel
Xale yu jigéen ñi, exemple na ci góor ñi bàyyi xel, da ngay gis benn gel bu ci woote. Ñu la yónnee ma crédit. Nga yónnee ko 5000 francs crédit. Xam nga kañ ngay xam ne crédit bi jeex na? Mooy bu ñu la envoyé ni la sama crédit jeex na. Du la ci masa woo ni la bonjour. Beneen gaayin boo xam ne yorul dara lay partager crédit bi, lay partager connexion bi, moom lay woo saa su nekk. Léegi ndax kon mbëggeel amati na? Ndax mbëggeel amati na? Ñoom ñëpp daal ni
Am na de, waaye am na de, waaye am na ñu naan doyatul.
Merci.
Foog mu ànd ak dara.
Waaw, jërëjëf. Damaa bëgg oser quoi, damaa
Binta am na.
Waaw, dafa am ñu ne am na mais doyul.
Doyul, il faut mu ànd ak dara.
Waaw, foog mu ànd ak dara.
Léegi nag ànd ak dara googu nag mooy problème bi. Souvent dinaa wax samay wax ni dinaa bëgg Binta doon sama gel, waaye bëgguma mu doon sama jabar.
Aussi. Ça arrive.
Binta dina bëgg ma doon faram, waaye du bëggul ma doon jëkkëram.
Du loolu la Wolof Njaay di naan aussi ci ak doxinu nit ci ngay xam ne kii far la, kii jëkkër.
Ndax comprendre nga? Voilà, léegi lu tax?
Lu tax? Ok.
Asma, damay doxaan Binta.
Waaw.
Ma mel ak moom kuy sëy ak moom. Maanaam jàkk ji rek moo ñu tàqale.
Ah.
Jàkk ji rek moo ñu tàqale. Mais bu bis jotee ma war a takk nag, kii amul lu bees lu ma war a won ci sëy bi, dama ko fiy bàyyi dem seeti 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 keneen. Binta soxlawuma, bëgguma, mais sama am-am la bëgg. Nobuma, mais ay soxlaam lay dabu ci man. Bëgguma jëkkër, waaye bëgg na ma far.
Ok.
Moo tax mbëggeel yi léegi yàqatul benn nelaw. Mbëggeel da daan yàqi nelaw. Da nga daan am ak sa copain problème. Ku la gis day defee ni sa bëñ day metti, parce que li ngay yëg sa yaram day nagam, da ngay waye di doo solu ba nit ñi dañuy jàkkaarloo ni la xanaa da ngaa xuloo teg diw. Parce que boobu mbëggeel amoon na. Mais boo xuloo léegi ki ngay gën a mën a sañse, dañ ko fay bàyyi dem seeti ji keneen.
Très bien.
Léegi lan kan moo ciy perte?
Ku ciy perte?
Ku ciy perte? Jigéen bi nga xam ni xam na boppam. Dafa am si nga nante yi. Souvent duñu perte ci jigéen ñi, ma wax ak ñoom. Góor ñi dañuy defee ni dañuy perte. Mais di nga ci ku jigéen koo xam ni dina la lekk, di la lekk, di la lekk, te doo mës a am ci moom fóon.